Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam koo jukki bokk na ci 137eelu bi yoon ñuy amal pèlerinage marial bu Popenguine. Suñu ay ndaw topp nañu ñay dox jëm ca li ko dooree ak Cap des Biches ba foofee ca Popenguine. Daañ ci dikk ak Habib Faye, mu dikk ak ñun ci ay leeral ci li nga xam ne nag moom moo jot xew foofee. Daañu waxtaanee ci yooyu la jamono moom Mame Abdou Cissé di xalif bu Pire, ma ngay sàkku itam suñu diggante ak ñi nga xam ne moom moo di suñu mbokk chrétien ñuy def kéem kattan ba gën a rataxal lu ni mel, ndax bokk na ci li taaral réew bu Sénégal. Ni mu koy defee at bu jot, moom njiit bu réew mi daal dinay bàyyi lu toll ci 1466 ci ay doomi aadama yoo xamante ni dañ leen xañoon ngelaw lu féex, daal nañ leen di bàyyi ñu ñibbi ci seen ak njaboot ngir màggal li nga xam ne nag moom moo di bésub tabaski. Bésub tabaski bu ñu rayee gàtt yi ba nuppi foofee ca gaaya, xam ngeen ne dañu koy dem jébbal ko ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Kadiare moom Maam Muntu Fall. Foofee nga xam ne nag moom moo di ca gaaya, falare gi la ñuy jël. Gis ngeen ko noonu ci li nga xam ne nag moom moo di image yi, mu doon fête bu mag boo xamante ni ay ati at ñu ngi koy def. Suñu ndaw la ñu toggal ca diwaan bu Ndar Géej teewoon nañu ko. Daañu dikkaat ci boobule xew-xew. Mbokki, lu ni mel ni tënk la, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi leen ko doon junju bi ñuy door jotaayu xibaar yi lee, 137eelu bi yoon ñuy amal pèlerinage marial bu Popenguine. Ñay dox jëm ca bàyyeekoo nañ ci Cap des Biches daal di fay wutali. Suñu ndaw Habib Faye ñoom la àndaloon daal di teewe lu ni mel. Habib, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la laaj lan lañ mën a jàpp foofee nga xam ne moom moo di ca Popenguine ci yële jamono. Habib Faye moom la ñu war a àndal foofee ca Popenguine. Maa ngi leen ko doon wax sànq, 137eelu bi yoon ñu koy amal pèlerinage marial bu Popenguine at bu jot. Gis ngeen taxawaay wi nga xam ne nag moom la ñu ci am, suñu ay ndaw ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dox jëm ca ngir bépp xibaar woo xamante ni rote na foofee. Bu fekkee Habib Faye mi ngi ci bu mu jokkoo bi, mu daal di ñuy wax lan lañ mën a tënk ci ay xibaar. Habib, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aywa, daañu dikkaat ak moom Habib Faye, daañu ànd ak moom léegi léegi lay doon laataa ñu yëkkati li nga xam ne nag moom moo di jotaayu xibaar yi. Xam ngeen ne dañoo tabaski démb, tey jile ñu dëkkmal fa nga xam ne nag moom moo di ca Popenguine. Lu ni mel li muy undu bokk na ci lu soxal dialogue li nga xam ne moom moo di jullit yi ak suñu mbokk chrétien yi. Laataa ñuy àddu ci loolu, dem ca Popenguine fekk fa Habib Faye. Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Cheikh Diop, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Lan lañ mën a jàpp foofee nga xam ne moom moo di ca Popenguine? Ànd nga ak ñay dox jëm ca ci yoon bi, lan nga jànkoonteel wala lan lañ mën a am ci ay xibaar?
Jàppal ne Cheikh, ndaw ñi ñoom ñëpp ñëw nañ, ñoom jógewoon ci paroisse nekkoon fii ci biir Sénégal ngir mën a fekkee li nga xam ne moom mooy Popenguine atum ren bi di pèlerinage bi. Ñoom ndaw ñooñee nag, ñi ko tëj moom mooy paroisse ba nga xamante ni moom moo nekk ca Dakar. Ñoom ñooñee tey gis nañ leen ay ndaw yoo xam ne daf yu sawar, yu déterminé, ndaw yoo xamante ne it seen ngëm la ñu àndal. Waral na jóge ca diwaanu Cap des Biches, dox ba fi nga xamante ni moom mooy ci Popenguine, jaar yenn ci gox goxaan yi nekk ci diggante Thiès ak Dakar. Ñoom ñooñee koo ci gis ci xale yi, la nga xam ne moom lay gën a bëgg rek bokk na ci Mama Marie jar na ko. Ñoom nag bu ñu ñëwee ba fii, la leen ci tax a dikk bokk na ci ñaan waxtu ci seen borom, ñaan aussi ci Mama Marie ñi nga xam ne moom mooy yaayu Yeesu Christa, seen i jàngoro, waaye tamit seen i mbébét lépp ak it jàmm ja nga xamante ni ñeel na fii ci biir Sénégal, ñeel itam 137e édition bi nga xam ne moom la ñu nekk. Waral na te it ren gàttanduwuñ leen fa nga xam ne moom mooy ci sanctuaire bu bees bile, waaye sanctuaire bu njëkk ba foofee la ñu leen dalal ci wet bi mu nekk li nga xam ne moom mooy village des pèlerins. Ñoom Ndaw ñi dal nañu gannaaw coono bu metti bi nga xam ne nii am nañ ko ci marche bi. Waaye ren la nee nit la ca gën di bokk na ci ñu gën a gis mooy ci benn maman bu tudd moom it maman Marie. Moom moom mais def na lu toll ci 35 ci ay marche. Ba tey nee na lii da di loo xam ne saa su nekk saa yu ko mënee des na koy def moom moomee, ndax tamit gisu ci leneen lu dul jàmm, waaye tamit wér gu yaramam ca la nekk. Ñeneen ñi am na ci ñoo xamante ne fu ci nekk bëgguloo raté lii di marche bi, ndax marche bi da di benn moment crucial ci biir pèlerinage bi, ndax loolu boo seetee jeunes yi ñoom ñooy ëpp ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy def. Ñàkkul ni tamit am na ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw toog ci sanctuaire bi di gàttandu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy def marche bi. Ñoom mooy seen période bi gën a neex, ndax tamit ñu leen di gàttandu, ambiance bi am, gis xale yi, engagement bi nga xamante ni Cheikh Diop am nañ ko, loolee beneen mbégte la leen di jural. Ci kanam tuuti dinañ am lu ñu duppee messe des marcheurs, dinañ ko def fenn ñaari messe moom mooy am. Bu ñu noppee fii 21 heures dina am messe boo xam ne moom mooy am. 22 heures messe des marcheurs dina am. Bu ko defee ñoom ñu mën a dallu ba suba. Bu ko defee tamit ñu amaat messe bi nga xamante ni messe bu mag bi lay doon di tëj pèlerinage bi, Cheikh Diop.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Abi Faye. Ëllëg itam daañu àndaat ak moom ci bépp xew-xew woo xamante ni nag dina bàyyeekoo ca diwaan bu Popenguine ak la ko wër. Léegi léegi itam ci yeneen jotaayu xibaar daa ngeen déglu ay kàddoom Abi Faye, wala bokk mu daal di leen di indil en direct la nga xam ne moom moo fay xew ci yooyu la jamono. Ki nga xam ne moom moo di Maam Abdou Cissé, moom mooy xalif bu Pire, ma ngay woote ci li nga xam ne nag moom moo di dialogue bu dëgër lool suñu diggante ak suñu mbokku chrétien yi, ndax xam ngeen ne démb dañoo tabaski, tey jile ñu wutali fa nga xam ne moom moo di ca Popenguine, ñu teewlu ay kàddoom.
Loolu message la boo xam ne bu am maanaa bu ñu war a jàngat, ñaan Yàlla suñu Borom mu gën a dëgëral alors àndandoo boobu nga xam ni moo tax Sénégal am jëmm joo xam ne moom rek moo ko am ci àddina bi. Su loolu weesoo, ñu ngi suñu saluer kilifa diine yëpp, di leen ziara, di leen ndokkale ci bis bi. Ñoo ko bokk ñoom ñëpp, suñuy kilifa lañu, suñuy mag lañu wala suñuy rak, ñun ñëpp ñoo bokk mission bi. Maanaam alors ñun ak suñu mbokk chrétiens yi, li ñuy woowee développement spirituel, épanouissement spirituel des populations, loolu ñoo ko bokk. Maa leen di nuyu bu baax a baax. Maa ngi gërëm aussi waa Pire ndax seen taxawaay toujours lu xew rek muy affaire diine yi, alors dañ ci taxaw bu baax a baax di ñu jàppale parce que ñoo bokk mission bi. Ñu nekk ñu ne xalif de Tafsir Abdou Cissé, xalif Pire la ñu nekk, te li ñuy def xam nañu que lépp nañ leen ci boole. Lu ñuy woote ñu ngi ci bokk, fu ñuy dem ñu ngi ci bokk, parce que loolu mooy ñun li ñu xam ak li ñu jàng ak li ñu mus a pratiquer, alors fu ñu mus a jaar.
Ñu wax ci leneen mbokk yi, ni mu koy defee at bu jot, moom njiit bu réew bu Sénégal, atum ren du toll ci 1066 ci ay doomi aadama yoo xamante ni ñu ngi woon ci kaso bi te ñu jàppe woon leen ay délits yu wuute wala boog leen fa dugal wuute. Moom njiit mu réew mi daal na leen di bàyyi ñu ñibbi fa nga xam ne moom moo di seen ak njaboot. Lu ni mel bokk na ci kaso yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Ndakaaru, moo xam Rëbës, fu ci mel ni Camp Pénal ak yeneen i kaso yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi, ay doomi aadama yoo xamante ni nag xañoon nañu leen ngelaw lu féex foofee, ñibbi nañ ci seen ak njaboot ngir teewe li nga xam ne nag moom moo di tabaski bi. Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junju wala bokk ñu dem ca diwaan bu Matam. Tabaski ren, xam ngeen ne ki nga xam ne nag moom moo di maire ba, moom Farba Ngom, da ko wuute amalu ko ci ak njabootam. Mi ngi ko fekk ci li nga xam ne moom moo di kaso bi, ndax koppar yoo xamante ni nag ñu ngi ko koy toppee moom Farba Ngom. Waaye jàpp leen ne ci xutba imaam yi, ñoom ñëpp benn kàddu bi képp dong la ñuy wax, mu di Farba yàlla na ko suñu borom génnee fa mu nekk. Ali Bandel Niang la ñu ci àndal.
Ko téye am na léegi lu xaw a ëpp 3 weer. Farba Ngom doonoon na absent bu gën a teewee ci jullib ñaari rakka yi mandargaal Eid el Kabir, rawatina ci biir arrondissement bu Agnam. Situation député maire bu Agnam bile daanaka soxal na ba mu daal di bokk ci mboolem xutba imam yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo jiite ci bërëbu jullikaay yu gën a bëri nit ci biir arrondissement bile.
Ndendiɗo.
Baade en ndendiɗo.
Hade meɗen seerde.
Hade meɗen seerde.
Tinnoɗen.
Tinnoɗen.
Ciftoren.
Ciftoren.
Ñàkk teewu Farba Ngom de du tere ñu génne ko ci sunu xel ak sunu xalaat, ndax nag doomu gox bi la, waaye itam def na fi lu ne wàññ, ndax wàllum développement diwaanu Bosoya kenn réerewul mbir jéego yi nga xam ne Farba Ngom def na ko. Yàlla moo ko teg, ñun jàppewuñu doomi aadama moo dugal Farba kaso, Yàlla sunu borom moo ko teg loxo bile. Moo tax ñuy sàkku ci moom, moom mi nga xam ne mooy borom àddina ak àllaaxira, ñu koy ñaan ngir kon Farba Ngom mën a retrouver liberté am.
Allah ɓocci.
Yo Allah ɓoccitin ɓe.
Ɗo ɓe ɓiliɗo.
Ɗo ɓe ɓiliɗo.
Ci sama xutba mënuma woon ñàkk a wax waxu Farba Ngom, ndax kenn réerewul mbir yi nga xam ne def na ko fii ci Agnam Godo. Forage bi, château d'eau bi ngeen di seen, gannaaw Yàlla ak moom la. Xëy na tey jii bu nekkul woon ci kaso bi, waa Godo ñu ngi amee ndox bu sell bu ñuy naan. Waaye nag lépp delloo nañ ko ci Yàlla, moo tax ba mënuma woon ñàkk a wax waxu Farba Ngom.
Alay sago en ciftoren mo kanko e heddiɓe fof. Yo Allah yaltinɓe boowal.
Moom mi nga xamante ni nag xamee nañ ko lool wàllum social, rawatina saa yu ñuy dëgmal événement religieux yu mel ni Korité, Tabaski ak Gàmmu. Absence am bi askan wi di ci tiislu bu baax a baax, waaye itam di ko fësal ab nammeel ci moom, di rotal itam ay ñaan.
Xam ne suñu mag di suñu xarit di monsieur le maire, l'honorable député Alioune Farba Ngom, moom noonu mu nekk l'absent le plus présent ci gox gi tey, ci imam yi, ci xutba yi, fépp foo xam ne kilifa diine taxaw nañ fa, yëkkati na ay kaddu di ñaan nguur gi, di wax ci moom wax ju rafet, di ñaan nag Yàlla ko Yàlla génnee fi mu nekk ci xat-xat yi mu yi dal ci kawam.
Niñ ko nemmeekoo ci jullib Korité bi rek, noonu la daal di amee ci jullib Tabaski bi, ndax nag imaam yeeg chef religieux yi, ku nekk yëkkati na kurus di sàqu ci borom bi ngir Yàlla fexe ba ñu féexal Farba Ngom mu ñibbisiwaat Agnam.
Ali Bandel Niang, Farba Ngom mi ngi fii ci kaso bi fii ci réew bu Sénégal. Beneen doomu réew bu Sénégal boo xamante ni itam ñu ngi ko tegoon loxo foofee ca Amérique, di tiktokeur wile di Khaby Lame lañ ko toppee, bokk na ci wàllug li nga xam ne nag moom moo di violation jëm ci loi wu immigration, ndax itam mbirum passeport am la ñu rek daal di addu ci mbir moomee. Sénégalo italien bile te mu am ci lu toll ci 25 at. Waaye jàppale ne ba ñu ko jàppee ci saa si dañu ko bàyyiwaat moom itam mu dem eggali li nga xam ne moom moo di ay yitteem. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju, bu ñu rayee gàtt yi bu noppi ci Tabaski bi, fàllare gi nag dañu koy yóbbu fa nga xam ne nag moom moo di ca Serigne Kajaare moom Maam Muntu Fall foofee ca Gaaya. Mbooloo mu takk ñoom ñoo fay ñëw indi fa li nga xam ne moom moo di seeni ay fàllare. Ousseynou Diop, Habib Seck teewoon nañu lu ni mel, ñu seetaan reportage.
Ñu nekk ci Gaaya fii nag, ñi nga xamante ni ñooy communauté bi daañu ko at bu ne nii lañ koy amalee ci seen Tabaski yi. Xar mi la ci gën a am solo, Serigne Kajaar mii lañ koy jox. Loolee nag ñu ni am na 300 at bañ ko tàmbaleeg léegi.
Gouvernement communautaire traditionnel moo fi am près de 3 siècles. Ki ko jiite nag di Serigne Kadiar. Ñi koy fal nag jalak de mooy magum nappkat yi jiitu ci, ak magum pulaar moom mooy kaala, ak magum njéyeen, ñoom ñooy ñaan, ñoom ñooy taxawal pal gi. Sant ñang yor cummikaayu Serigne Kadiar.
Fii nag lu jëm ci wàllu liggéey bu ni mel, ñëpp dañ koy respecté. Ay dëkk yu bare itam nii lañ koy amalee. Ñëw ci Gaaya daal di gis ak ki nga xamante ni mooy Serigne Kajaar. Moom nag mu jàpp ni li nga xamante ni mooy joxe fàllare gi du force, waaye nag ñëpp dañ koy def.
Fàllare bi lu ko tax a jóg mooy mag ñi li ñu jaayante woon mën na ay siècle, moom lu ñuy feddali tey, at mu nekk ñu feddali ko. Ci xeetu jën la tàmbali woon di dox di dox ba jamono indi ko ci fàllare.
Mu doon liggéey bu am solo ndax wàllu cosaan ak aada bile bokk na ci léegi li nga xamante ni mooy patrimoine national immatériel.
Mais tey beesu feddali coloré bi la, kon nekk na patrimoine au niveau national. Léegi nag li ci des mooy ñun suñu engagement ñu def ko d'utilité publique, muy jëriñ askan wi. Lii am am na ba pare, fal am na, ñu ngi doxal.
Village yu bare amal lu ñu mel, ñoom nag ñu ñëw fii ci Gaaya. Mu mel na lii bokk na ci tey jii li nga xamante ni dañ ko war a gën a suuxat, ndaxte nit ñi dañ koy amal ci jàmm ak salaam, waaye tamit ci seen tey gu bakkan.
Aywa, ginnaaw bët gànnaar bu réew bu Sénégal, ca Kolda itam foofee jàpp leen ne ginnaaw jullit ñaari rakkay li nga xam ne moom moo di Tabaski, gouverneur Bafa Moustapha Ndiaye daal dinay jukki message bu am solo, daal di koy jagleel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi. Lañ muy sàkku bokk na ci bépp xeetuk fitna ñu gën ko muyu, bu ko defee jàmm gën a sax foofee. Abdoulaye Diallo moo taataan ay kàddoom.
Waa.
Ay valeur di nga wax ndaw ñi, parce que ñoom ñooy mujjee réew mi. Ñu jaaree ci loolu rek ñaax ñi nga xam ne nii ñooy suñu ndaw réew, rawatina ndaw waa Kolda. Ñu ngi jëm ci ay vacances scolaires, ñu ngi jëm ci ku wax vacances scolaires di nga wax nawetaan. Te li ñu nemmeeku temps yi yëpp mooy nawetaan yi, gis nañu xale yi seen taxawaay bi nga xam ne c'est assez regrettable. Donc mooy profité ci seen micro pour woo leen rek, ñi nga xam ne nii dañuy def yëngutu ci mbirum nawetaan, que ñi ngi leen di woo ci ñu def nawetaan dans la paix, nawetaan zéro violence. Loolu lu mën a nekk la, ndaxte nawetaan boo xoolee li taxoon ñu indi ko mooy boole ndaw ñi, may leen ñu mën a def passer de bonnes vacances. Donc buñ ci nemmeekoo nag yenn yoo xam ne bokku ci, dañu koy regretter, di ñaan Yàlla rek mu wëlbati seen xel ba nga xam ne dinañ def ay nawetaan yu mucc ayib fii ci Kolda ak Sénégal.
Abdoulaye Diop moom mooy maire bu Ginnaaw Raay. Moom itam la muy ñaawlu ci jamonoy Tabaski bi bokk na ci njàkk ndimbal yoo xamante ni nag dina bàyyeekoo ci état bi jëm ci yenn ci ay commune, ndax itam la ñu bëgg lépp mu ne su ko matale. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Pape Fara Gningue.
C'est comme à l'accoutumée, la commune de Guinaw Rails Sud a l'habitude d'organiser une cérémonie vraiment de remise des moutons à l'ensemble des imams de Guinaw Rails. Raison pour laquelle nous l'avons organisé encore en 2025, mais en présence des imams de Guinaw Rails, en présence aussi des délégués de quartier, des membres du bureau municipal, des conseils municipaux, mais aussi des populations de la localité. Quand même, parce que quand même, c'est une tradition chez nous. La commission religieuse organise chaque année vraiment une remise. Lu fi Yàlla def la bu yàgg bañ fi nekkee ba léegi, daanaka bii mooy juróom-ñeenteel bi yoon ñuy dajale imaam yi di leen jox seen xar. Mu nekk loo xam ne commission religieuse bi nga xam ne suñu frère Baye Diouf ak président Baye Ndioro ñoom ñoo ci nekk ak membre conseil municipal bi yëpp, dañ koy organiser chaque année. Moo tax tey ñu woo délégué quartier yi, woo imaam yi, woo membre du bureau municipal, woo conseil municipal yi ak yenn population, ñu daje fii, ñu jël xar yi jébbal ko ci seeni kanam imaam yi nga xam ne.
Mu doon ki nga xam ne nag moom moo di maire bu Ginnaaw Raay. Ñu waxtaanee leneen, mbokk yi, wàllug wér-gu-yaram. Mu mel ni nag ca département wu science ca université Assane Seck diwaan bu Sikicoor, ñoom nag aw table clinique woo xamante ni bu mucc ayib lañ leen jagleel. Lu ni mel dina gën a yombal li nga xam ne nag moom moo di njàng mi. Gouvernement bu Sénégal, ñenn ci ñoo xamante ni day faral di jëflante ak ñoom, ñoom ñoo ñu jébbal loolee. Boubacar Diassi ak Lamine Mandian.
Assane Seck Ziguinchor dafa nekk université bi nga xam ne fu mu féetee dafa am it dëkk yu bari gannaaw Sénégal yi nga xam ne daf leen di jëriñ. Ñun nag sunu taxawaay en tant qu'entreprise, muy Gaynde mi Wave, mooy dañu jàpp ne ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci sunu entreprise, université yi noo leen formé. Kon nag yoon la nu delloo njukkeel université yi pour nu gën a yëkkati ni ñuy former seen étudiants yi. Médecine nag, lu tax nu gën ci taxaw, ndax médecine ñu ñëpp la soxal, ndax koo gis ñun rek jaar na ci wala am na ñu ko jege ñu ci jaar. Donc nekk na loo xam ne boo ci jëfee day nekk njëriñ boo xam ne day law, du yem ci tey rek. Moo tax nu jàpp médecine ak Wave jëm ci def luñ ci def ngir étudiants yi am formation bu gën a xarañ, te ëllëg bu ñuy exercer seen métier bi nga xam ne métier bu noble la te métier bu jafe la, nu am ci ay avancé, ndax formation bi dafay doon lu gën a dëgër. Loolu moo nu tax a def geste bi ci université Assane Seck de Ziguinchor. Li ñuy xaar ci étudiants yi mooy seen njàng gën a xarañ ngir jumtukaay bi nga xam ne léegi mi ngi ci seen loxo. Donc seen xam-xam day gën a yokku, te bu ëllëgee bu nu nekkee di pratiquer seen profession, lu nu jot a jàng day gën a des seen xel te day tax nu gën a mën a traiter maladie. Donc moo tax nu jàpp ne suñ ko defee nii tey rek, njëriñ bi dina nekk tey ci seen formation, waaye dina nekk tam ëllëg ci seen exercice de profession.
Aywa mbokk yi, ci boobule élément la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias ci xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah ci yeneen i jotaay fii ci Télévision Futurs Médias. Lu mooy loolee deseen di wéy ak suñu ay programme. Jàngeen jëf mbokk yi, ñuy wéy ba tey di leen baalu ak te itam di leen baal ak ci samay kàddu. Képp ku nekk groupe Futurs Médias, ñu ngi baalu askan wi ñuy seetaan saa su ne, di leen baalu ak bu baax a baax te itam di leen baal. Yàlla na suñu borom def jàmm fii ci réew bu Sénégal ak itam ca biti réew. Jaa ngeen.